Ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xam ngeen ni tey dellusiwaat nañu fii ci Pikine, ci Texaco, ñëw seet si benn soxna boo xamante ni dootuñu leen ko présenté. Saa su ne dañuy ñëw fii di ko seet si. Dañuy ñëw di ko laaj xalaatam ci Sénégal, actualité yi ak lépp loo xamante ne ëllëgu Sénégal la ak tolluwaayu réew mi, mu ciy sànni xalaatam. Di koo xamante ne nag li mu xam bare na, wute naag seetkat yi nga xamante ni saa su ne dafa am fu nu tënku. Moom nag tënkuwul ci ay pertaaw, tënkuwul ci ay ndox. Soxna Seynabou mi ngi ak 24 seet yoo xamante ni benn bu ne lu mu la ci wax muy xar-xaru doj. Dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi, ñu dugg ak moom ci waxtaan wi ak ci tolluwaayu réew mi Sénégal. Soxna Seynabou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Madiaw. Maa ngi naan auzu billaahi mina seytaani rajim, naan bismillaahi rahmaani rahim, di ñaanal Sénégal jàmm. Màggalu Tuubaa la ñu jëm, may ñaan ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm.
Bala ñuy tàbbi ci waxtaan wi, dañuy ñëw ci, dañuy dugaat ci seet yi rek, ndax seet yi moom nee naa la saa su ne dafa nekk loo xamante ni barewul ñu koy dégg ci réew mi. Soxna Seynabou ci lépp lay seet, day seet ci photo, day seet ci seetu, day seet ci ndox, day seet ci pertaaw. Soxna Seynabou bu ngeen jàkkaarlooyee sax day seet, day seet ci ay pot de fleur, lépp lay seet. Seet yi nga ñuy ñëwaatal tuuti ci 24 seet nga wax, ñëwaatal ci seet yi par benn benn, nu dégluwaat ko, Sénégalais yi déggaat ko, nu soogee ñëw ci waxtaan wi.
Nee naa la don la boo xam ne nii Yàlla da koy def. Xëy na yéen la jaaxal, Madiaw, mais man képp ku dégg sama 24 seet yi du jaaxal ñu bari ci samay askan, ndax nee naa la man surtout Youssou Gueye laa. 24 seet yi boo ko déggee mooy damay seet ci loxo, pettaaw duma ko laal. Mën naa ko rek ba nga xam ne boo ma joxee ñetti pettaaw sax ma wax ci lu doy waar, ñetti pettaaw, mais duma ko laal. Waaw, man pettaaw rek laa bañ, duma ko laal te digalewu ma kenn ku koy def. Damay seet ci ndox, damay seet ci bale, damay seet ci carte, micro bi nga yor sax mën naa ci seet, sa téléphone, sa jaaro, fleur, sa njegenaay bi ngay tëddee, lépp mën naa ci seet. Mais c'est juste que seet yi dañoo ute, bu ci nekk ak pireem.
Léegi bi nga koy tudd maa ngi reetaan, dama déggul ci Sénégal seetkat yi nag bari na quoi, koo xamante ni wax na osé, day seet ci jaaro, day seet ci micro, day seet ci njaganaay. Soxna Seynabou, lan moo tax gars yi di génn di wax ne ku ne di wane sa bopp, soxna Seynabou toog fi mu toog te mën lii mu mën nii ci Sénégal?
Waaw, te pourtant képp ku ma déglu fii, ku ma seetal rek da ngay jooy. Waxuma ko pour neexal samay vidéo, mais ku ma seetal sarangoñ day tuuru sama kaw, parce que tellement que li may wax ci yow, boo ma xamul da nga naan kii dafa am lu mu laaj. Moo tax li ma la wax rek, nit ki li nga doon jarul nga koy wanewu, jarul ngay wane dara. Waaw, xëy na nattu la, li ma la waxoon mooy Yàlla nattu liggéey la rek, mais ñiy wanewu du ma ne mënuñu dara, mais ah dàqu ñu ma ko de, te li may def xam naa ci dara, waaw.
D'accord, soxna Seynabou, dañuy teg foofu suñu baaraam, dinañu ñëwaat ci seet yi ci kanam, mais dañuy tàbbi tuuti ci actualité Sénégal. Jamono yi bari na coow, wax ji bari na. Li ñuy njëkkee laata ñuy dugg ci politique bi, dañuy njëkkee ci koo xamante ni xam nga ko, mi ngi génn ci réseaux sociaux yi, ñi ngi ko xamee ci muy def ay live, da daan faral di def ay live, di génn ci internet beeg TikTok beeg fépp, muy Nabou Dash. Nabou Dash, ñu bëri ñu ngi naan wér na, ñi naan wérul, ñii di ko wàññil ay jëkkër. Nee nañu bii mooy cinquième jëkkëram. Bi mu amee waa ji yàggul, waatoon na sax ni ci lay dee, mais dem nañu ba à la fin moom ak waa ji am nañu problème ci wàllu xaalis. Nee na waa ji da ko présenté woon benn milliardaire boo xamante ni daf ca waroon am xaalis bu bare, waa ji jaar ko ci suuf lekk loolu. Xam nga loolu moo tax mu bàyyi ko, génn di ko wili pande ba porter plainte am ci, ba mu dem ci dellusiwaat. Ban jàngat nga am ci Nabou Dash boobu ak boo koy gis, ndax am na ñu naan wérul, lan nga gis ci soxna soosu?
Waaw, Sénégal ñoom ñoo lay defar, ñoo lay yàq. Man du ma bëgg di xalab nit, ndax damay gis ki nga xam ne wérul sax, ki nga xam ne wérul sax, dama naan buñ ko jëlee may ko lekk, sang ko, solal ko yére set, mu bokk ak ñun. Kon nit kenn du ko xalab, mais foo baaxul ci jigéen. Man li ma gis mooy dafa manqué ku ko taxaw. Man li ma gis, ay problème mu famille la am. Ndax boo dégloo vidéo mi te nga am ci jàngat, ndax doo tëb rek di génn ci réseaux sociaux yi di wax. Ci jàngat bi ma am, ay waa këram taxawuñu ko. Xëy na après génnaat na xaw a defar sama yaay, sama non non, taxawu amul ci moom. Beneen bi mooy fo bi. Nañu bàyyi fo.
Lan nga tuddee fo?
Xam nga moom boo ko xoolee rek xam ne boroomi jinne la.
Moom Nabou Dash dafa am ay àndandoo.
Boo yoree boroomi àndandoo ngay fo, maanaam foo ñëpp xam nañu fo daal. Ngay fo bu bari, di nga toll foo xam ne li lay weerloo sa bopp yow doo ko xam. Xam nga lii dafa garaaw.
Tey li mu waxal boppam yëpp, bu ko nit waxaloon mu porté ko plainte. Mais moom moo génn di avouer boppam, di weer boppam. Kon am na ñi nga xam ne ay nitu Yàlla yi nga xam ne waruñu fo, waruñu laal leneen loo xam ne bokkul ci ñoom.
Bu ma la déggee daal, Nabou Dash am na ay àndandoo yu ma xamul, ndax xam na ni moom am na ay àndandoo.
Ah, na ko xam. Na toppaat famille yaayam. Bu toppaatee famille yaayam, xëy na dina confirmer sama vidéo bi. Te bu wéetee, xam nga ku nekk boo toxawee mën nga wax, mais boo wéetee déglu vidéo di nga xam kii li mu wax dëgg la. War na xam ne moom ay famem taxawuñu ko.
Tey boo ko doon conseil, loo koy wax ci wàllu ndax day sëy te Yàlla tax? Mi ngi bëgg.
Waaw, na sëy te Yàlla tax. Sëyu kujje rek dafa metti. Parce que boo déggee sëyu kujje mooy sëy bi nga xam ne yow yaa ngi sëy, mais am na ñeneen ñu nekk sa ginnaaw ñi nga xam ne ñu ngi lay yàqal.
Ah, moom noonu la demee.
Waaw. Bu maytoo rek dina baax. Te ñuy maytu fo tuuti. Sooy foo lu bari da ngay weer sa bopp, doo ko tey.
Waaye nag moom jàpp naa ni problème mu jëkkër lay am, moom jëkkër yi muy am lay joteel.
Kii Yàgg na am problème, day doog a wax.
Day doog a wax.
Waaw. Kii amul ku ko taxawu.
Tey bëggoon nga tey mu ñëw ci yow nga jàppale ko?
Non, duma ko jàppale.
Ndax lan?
Déedéet, Yàlla tudd ko. Soxlawu ma tamit mu ñëw ci man.
Même bu bëggoon nga recevoir ko, doo ko accepter?
Madiaw, dafa am xaalis yoo xam ne duma ko laal. Man képp kuy ñëw ci yow te sa xaalis normal bul yegsi.
Naka ngay xamee xaalis bu normal?
Su ma la seetalee naa xam ne normal. Xale bu ma ko de. Mais Yàlla bu mu xamante man.
Moom Nabou Dash.
Waaw.
Mi ngi noonu, soxna Seynabou la. Gis ngeen que ci ton bi nga xamante ni moom lay waxee, ci ngay xam ni li mu xam wóolu na ko, li ne ci moom lu ko déggal la. Moom soxna Seynabou, dañuy ñëw ci actualité ba tey. Mën naa ni sax actualité la, ndax du weesu muy laata nu ñëw ci problème bi nga xamante ni Wally am na ko, dañuy ñëw tuuti ci politique bi. Ousmane Sonko lay ñëw vite fait. Lu yàggul dara génn na daal di wax ni def déclaration ni day pour dafa bokk ci candidature yi nga xam ne 2024 bokk na. Moom Pastef mooy njiit bi, bokk na. Donc sénégalais yu bare nee nañu est-ce que dinañu valider li nga xamante ni mooy candidature am, ndax troisième mandat bi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy laam-laamee. Sénégalais yi jàpp nañ ni Macky da koy forcer, bu ci Sonko bokkee du mën a jàll ni mu ko bëggee. Donc dafay invalider candidature am pour mu mën a am yoon bu mu jaar. Ndax loolu gis nga ni bu amee ci Sénégal dina ko jik wala du ko jik, ndax réew mi dina tàkk wala du tàkk, ak Sonko ëllëgam, lan nga may wax, soxna Sey?
Waaw, maa ngi wax parce que temps yi maa ngi gis benn problème bu am ci YouTube bi, ci wàllu Sumbulu ak benn waay. Sumbulu génn wax lu ndaw rek ci wàllu dund gi nga xam ne ñëpp jooy nañ ko ba toog. Am ku génn dal ci kawam. Loolu mënul ñàkk. Ku mel ne man su ma génnee naa xaar ku ma insulté. Mais boo ma insulté, après 3 jours nga toogaat xool sa bopp. Li ma mën a wax mooy Sonko na maytu.
Na moytu.
Waaw, na maytu, ndaxte nit a lay nit mooy defar nit.
Sonko kan lay moytu? Présidentiel wala ñi fare ci?
Li may wax mooy ci entourage am, am na ku ko ci war.
Entourage am lay moytu.
Waaw, entourage am, am na ku ko jege koo xam ne nii fuñ ko gisee gis ko ci wet gi, dina ko war war bu metti.
Soxna Seynabou, yaa ngi wax loo xam ne ndax yaa ngi dégg li nga wax?
Maa ngi koy dégg. War bu metti dina ci am. War bu metti dina am. Lu jëm ci Macky Sall rek, ah, li ma ñaanoon rek laay waxaat: Yàlla na ko fi Yàlla jëlee te may ñu président bu baax. Waaw, bu dee saaga bi, saaga yi moom man maay xaar. Yàlla nañu Yàlla may président bu baax, waaw.
Gis nga ni troisième mandat, chaque jour gars yi dañu ko wax ndax mooy actualité.
Waaw, Rêvam la moom président de la République, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Rêvam la, mais nekkul lu gën de, ndax xam naa ne bés bu ko poussé deret lu bëri dina tuuru ci Sénégal.
Fii ci Sénégal.
Waaw. Loolu moom xam naa ko, ndaxte du moom kase, mais ñi toog di xaar loolu moo bëri.
Dossier bi nga xamante ni mooy dossier Sonko Adji Sarr. Gis nga voyante mel na soxna Seynabou, luy jàll la wala du jàll wala ndax?
Waaw, gis naa xeex yépp, parce que Gabriel Kane gis naa ni muy gis naa ay affaire daal, parce que Adji Sarr fi mu toll nii xeexatuñoo ak moom pour pexe kase, mais ñu ngi xeex pour affaire defar yaramam.
Defar yaramam.
Waaw, maanaam Pas jàngoro, mais bu maytuwul tamit du baax.
Tawat. Moom Adji Sarr.
Waaw, su maytuwul daal du baax, bu maytuwul rek du baax. Mais ñi nga xam ne entourage am daal ñu ngi def lu doy waar, ñu ngi def lu doy waar, pexe boo xam ne nii daal bu dalee ci Ousmane Sonko du baax.
Waaw, mais rek Yàlla baax na. Li ma gis daal mooy entourage Ousmane Sonko dina am war bu metti.
Bu nu war ki nga xamante ni mooy président Sonko.
Waaw, dina am war bu méttee métti boo xam ne kenn du ko fogee. Waaw.
Tey boo doon xelal Ousmane Sonko comme lii, xam naa du ñàkk mu seetaan ko wala jege ñaaleem, lan la Sonko mën def ba mucc ci war boobu?
Waxuma ko rek pour moom mu contacter ma. Waxuma ko pour entourage am contacter ma. Ndax li ma la wax rek, bu dee cadre contacter moom, man samay papa, samay nijaay ñu ngi ci nguur gi. Damay wax li ma gis. Waaw, li ma mën a conseiller Sonko mooy na def nànk. Wor bi lu ko bett lay doon.
Def nànk comme?
Na def nànk entourage am.
Mbaadu ay député ñi nga xamante ni ñooy suppléants yi, ñoom ñooy dem fare rejoindre
Non, xaw ma, du ma wax loo xam ne nii damay dugg au fond. Mais li ma mën a wax mooy ku ko jege war dina am, te di ngeen fi ñëwaat ñu waxtaan ci. Incha Allah.
D'accord, soxna Seynabou, dañuy teg foofu suñu baaraam tamit, ñëw ci li nga xamante ni xew na, muy problème boo xamante ni mi ngi fare ci ñi fare ci Wally Seck. Benn waa joo xamante ni lii lañ koy woowee lii Wally xaw ma. Am na ñoo xamante ni dañu ko jàpp, daal di ko dóor. Ñooñu nag jege nañu Wally Seck tuuti. Nee nañu biñ ko laajee dafa ni leen moom dafay génn di saaga Wally Seck. Biñ ko laajee dafa ni ki nga xamante ni moo nekk Subatel moo ko fay xaalis ngir muy saaga Sonko ba nu dóor ko dóor yu métti. Ndax loolu gis nga ni du indi problème ci Wally Seck ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci moom?
Soo xoolee sama vidéo yu mujj yi, presque sept vidéo maa ngi wax ci Wally. Te problème bu am ba ci problème mu góor jigéen bi ñu ko doon jiiñ, ñëpp a yaakaaroon coow lay doon, te ba ma ci waxee après yaakaar naa li ma wax moo am. Li ma gis de mooy Wally, mooy li ma wax sànq rek, problème mu famille day am. Moom Wally ay propre famille ñoo koy xeex, ñi nga xam ne ñoo bokk ak baayam. Li leen jaaxal mooy Wally nan la def ba yegg si fii. Ñi bokk ak baayam ñoo koy xeex, ñi bokk ak baayam. Mais nañu def nànk, parce que dafa am lu am importance. Gis nga, ndey bu liggéeyee kenn du la neex a daaneel, doo neex a daaneel. Problème bu mu mënti am da ciy jéggi jàll moom Wally. Te ragal naa sax ki koy pexeel doo am mujj bu baax, déedéet.
Mystiquement.
Ndax man gis naa ne Wally du ay famem kese, même musiciens yu bëri ah ñu ngi gis Sidi Diop. Mais Sidi Diop am na ñu ko fi jiitu ñoo xam ne nii temps rétro la, yàgg na dañuy xeex Wally. Mais nañ def nànk. Waa day am, xam nga di nga am xale bu ndaw boo xam ne doo xalaat kii dina la raw, te buñ ko bàyyi xel tuuti day dem. Waa affaire bi du ci dara, du ci dara, Yàlla la ak yaayam.
Yi nga gis ni comme ni nga ko waxee, moom Wally ñi koy xeex bare na, waaye saa su ne day mucc ci pexe yi nga xamante ni gars yi ay ndëgg sërëx la ñu koy tegal. Pour gis nga ni moom maanaam Sénégal musiciens yi nga xamante ni nekk na fi di ay baayam ak yooyu, mu jékki-jékki am li nga xamante ni amuñu ko, wala donc li muy fa
Wala mu ngi leen di waaj a dab.
Li muy xëy di def wala li muy xëy di maye, gisoo benn musicien bi nga xamante ni mi ngi koy def ak ñi nga xamante ni génn nañu ni Wally dafa am ay jinne yu mu àndal. Loolu lan nga ci wax?
Xam nga tey dafa àdduna dafa demee noo xam ne man su may wax sax ci Wally te mu ñu ne waaw soxna Seynabou am na lu mu bëgg ci Wally, fekk na soxna Seynabou mu ngi sant Yàlla, xaarul kenn ci dara. Man waxuma ci micro bi pour xamanteeg Wally, déedéet. Yaa ngi comprendre? Mais li ma la mën a wax mooy ay baayu Wally ñi nga xam ne mat nañ ko bàyyi, ay baayam lañ doon àndal. Bu doon seen sago tey Wally génn ci lépp.
Génn ci musique wala?
Génn ci lépp, dootul tal dara wala mu ne laaj. Bu dee dañ ne dafa ànd ak jinne, fii ñëpp xam nañ ko fi ànd ak jinne. Waaw, mais nañu def nànk parce que Wally nit bu simple la nii ci nit ñi. Mais Yàlla da koy aar de, lu mu dugg da ciy génnaat. Waaw.
Am na lu nekk ci moom loo xamante ni bokkut ak Wally bi ngay gis nii.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Ko maintes fois, mais Wally bi may gis sur scène ak Wally bi may jàkkaarloo du bokk.
Du doon benn. Waaw, mooy liggéeyu ndey rek.
Dinaa sant ni am na lu nekk ci kii ci derrière moom Wally ci boppam.
Man gisuma loolu. Li ma gis rek mooy liggéeyu ndeyam la moo ko topp.
Moom Wally.
Moo ko gunge fu mu nekk. Waaw.
D'accord, soxna Seynabou, sant nan bu baax ci leeral yi nga xamante ni leeral yu am solo la yi nga def ci yi laaj yi nga xamante ni laaj nañ la ko. Waaye dañuy ñëw ci sa ba tey ci Garab yi nga xamante ni defar nga ko di ko jaay, muy garab yu am solo yoo xamante ni gars yi xam nañ ko. Bu njëkk bi da ngay ñëw ci karité bi, ñëw ci fas bi ak ci garabu jabet bi nga xamante ni yooyu mi ngi fii jàppandi na nga koy jaay. Ñëwlu ci karité bi, la lu ko tax a jóg ak njariñam.
Waaw, karité bi mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy duñu yëg bànneex.
Moom karité bi.
Waaw, ndax ñu bëri dañuy yaakaar ne sax feebar la. Ñii di leen nax naan leen ndoxu siti la. Des fois ñu ne la rab la. Dëgg la, nit kuy dund am nga rab. Waaw, kuy dund am nga rab, mais karité bi dina defaraat sëy. Pour yow sa jëkkër dina am bànneex. Yow mii di gaaw a daanu, boo ko utiliser di nga gis tan bu baax. Banaa pot bi di jeex di nga gis tan. Ki nga xam ne rek dafa bëgg am doom, yor naa fi fas boo xam ne bu ko takkee, banaa fas bi di am ci moom 9 mois, bu bootul dina ëmb ba sori. Waaw.
Karité bi lan nga ko lu muy jar wala waxaale la ba?
Ba juboo rek. Non.
Ba juboo.
Non, pas waxaale. Pot yi pot yu yam la, mais 100 000 lañ koy jaayee.
100 000 lay jar.
Waaw. Pot yu yam la, mais dafa am njëriñ rek.
Dafa am njëriñ. Waaw, am nga ci ay client moom karité boobu?
Non, du taxaw rek.
Parce que gars yi ñoom loolu rek ñuy réclamer.
Du taxaw.
Gars yi dañoo am problème ñi nga xamante ni ci néegu sëy ñu si bëri dañ ci yor ay tawat yoo xamante ni bu ñu gisee karité boobu duñu ko gëmee.
Karité bi du taxaw.
Du taxaw. Nga ñëw tamit ci fas bi, ñi nga xam te du taxaw.
Waaw, am na ñi nga xam ne dañoo taxaw ci wàllu doom.
Ci wàllu doom.
Pour ñu am doom mu taxaw problème la, lu ñu ëmb day tuuru. Am na ñi nga xam ne tamit dañuy nekk ci sëy, duñu denc dara. Wala ñi nga xam ne dañuy am jabar, duñu am lu ñu leen jox. Fas boobu dafa baax ci góor, dafa baax ci jigéen. Ñi nga xam ne dañuy sawlal, ñëpp a koy utiliser. Ñi nga xam ne dañuy matu, seen mat di yéex, buñ ko teelee am dafa baax.
Moom fas bi tamit fu mu toll?
Lépp lay defar.
Fu mu toll moom fas bi?
Duma leen wax prix bi.
Xanaa dafa cher, soxna Seynabou?
Waaw, man samay affaire yombul. Waaw, mais fii ñun suñu liggéey dafa raar. Buñ la liggéey lee gisoo, dañ lay delloo sa xaalis. Waaw.
Liñ la wax ci fas bi, bu fekkente ne gisoo ko, nga ñëw ñu remboursé la.
Yaakaar naa ne gisoo, da ngay ñëw Ma delloo sa xaalis. Noonu laay liggéeyee.
Loolu leer na. Loolu leer na. Garabu jabet bi, jabet fi mu toll nii lëmbe na réew mi. Ñu bare Man moom sama famille yëpp daanaka jabet moo leen nu mu tuddati tey.
Waaw, loolu moom cherul. Ndeysaan. Waaw, man nee naa leen woon jabet naa 7 ans. Boo leen xoolee samay vidéo, gënoon naa am yaram que nii. Jabet système bu ndaw moo koy faj. Du doon da ngay wér à 100 %. Mais de mën naa la jox loo xam ne bu dee da ngay piqûre, dootoo piqûre. Bu dee da ngay jël comprimé, dootoo ko jël. Bu dee da nga doon bañ a lekk ceeb, di nga lekk ceeb. Te heure boo xoolee doo passé 1 gramme 10.
Moom jabet.
Waaw, lii moom man maa ko wax.
Soxna Seynabou, Loolu moom ñaata lay weccee ko? Wala loolu tamit Prix bi du li ma ci jaaxal mooy karité bi moom joxe nga prix bi.
Duma ko wax. Waaw.
Mais jabet beeg fas bi nangoo joxe prix bi.
Waaw, mais waxtaan da ngay ñëw rek, xam nga mooy li ma la wax rek, man du ma ne ñëpp laa mën a jàppale. Mais su ma la waree jàppale, boo ñëwee ba ñu jàkkaarloo, dinaa ko def. Xëy na rek jàkkaarloog man ci wàllu ñaan du yomb. Mais suñu toogee ma war la jàppale rek, dama lay jàppale. Boo ñëwee ma dummóoyu la rek, xamal ni dafa gënul daal. Waaw.
Soxna Seynabou, ñi ngi lay bàyyi nga tàggoog mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, nga joxewaale sa numéro bi nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg na la jot. Defe naa léegi sénégalais yi gars yëpp xam nan la. Bi ñuy mujj ñëw fii ci yow, sénégalais yu bëre woonan ma ni ñi ngi jëflante ak yow. Nga joxewaat numéro bi, ndax fi mu toll nii soxna Seynabou nag, gars yi nee noonu yaa ngi bëgg a téye Sénégal. Waaw, ci loxo daal.
Ma jëw sama numéro 78 la.
78 122.
07 97.
78 122 07 97.
Waaw, may waxaat ci màggal gi. Ndax réew mu mel ni Touba, macha Allah. Xam nga ne maam borom Touba dafa jaamu Yàlla ba xëy faatu.
Ndeysaan walaay.
Kon boog képp ku ciy dem pour Touba, na nga dem def lu baax. Pas di làkkatu di def leneen di tilimal deru murit yi.
Wax nga dëgg.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci jàmm, indiwaat ñu ci jàmm. Di ñaanal sama mbokku Tiwaawan. Kay, jërëjëf.
Jaajëf mbokku internet yi, soxna Seynabou la woon. Defe naa dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ni def na ko fii lu jëm ci Sénégal. Saa su ne nu koy seet si Sénégal 7 di waxtaan ak moom, muy koo xamante ni gars yi dañ koy dégg di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Joxe na numéro bi, mi ngi foofu, bu ngeen ko xoolee ci écran bi di ngeen ko gis muy jàll. Bu ngeen ko soxlaa rek, bu ngeen ko woowee dina jàppandi fii ci Pikine Texaco. Boo ko woowee mu tegtal la këram, nga ñëw seet si ko. Mbokku internet yi, ñi ngi leen di jox dig daje ba beneen numéro incha Allah fii ci Pikine incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information.
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.